Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo. Li gën a fës nag doon ay daanaka jeexintalu nawet ci gox yu bëri ci réew mi. Danañ xaarandi nag tuuti taw ci yenn gox réew mi, dinañ ci ñëwaat ci biir xibaar yi. Waaye li gën a fës nag mooy tàngaay bi, tàngaay gu tar goo xam ni dinañ wéy di ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi. Mbokk yi, bu ñu xoolee sax ci jàngat gi ñu def ci tàngaay boobule ci fan yi weesu, rawatina démb 20 fan ci weeru novembre, gis nañ que ni guddi gi muy température minimale yi, guddi gi jàpp ba set bi, température yi dafa kawe lool, kawe ba weesu liñ daan faral di am ci waxtu wile, muy daanaka ci weeru novembre, jeexintalu octobre ak tàmbali novembre. Ba tax na sax température yi fi mu gën a kawe mooy diggante Mbour jàpp Diourbel ak Ndar, waaye tamit ci boori sow ci gàttal foofee la température guddi yi gën a kawewe. Waaye ci misaal ci gox yu bëri ci réew mi, daanaka réew mi yëpp, foofee dañ fay nemmeeku température yu guddi yoo xam ni dafa weesu li dafa gën a kawe liñ daan faral di am. Bu ñu xoolee nag diggu bëccëg gi mbokk yi, diggu bëccëg gi température yi tamit kawe na lool comme ni ñu koy seetloo ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boori Louga, Linguère, foofee température yu kawe lañ fa am. Waaye tamit ca boori Goudiry. Lii yëpp mbokk yi ci misaal dañ koy méngaleeg li nga xam ni moom lañ daan faral di am muy normal climatologique bi dalee ci 1991 ba 2020. Mbour waaye tamit ca Salémata, foofee température diggu bëccëg gi dafa xaw a néew liñ daan faral di am. Teewul nag tàngaay mooy fi moo fa gën a fës. Ba sax Dakaaru température yi ñu fa am, bu ñu xoolee couleur bu weex bile day misaal ni température yi ñu daan faral di am moom la ñu wëy di am ca Ndakaaru. Waaye température yi kawe li daan faral di am moom la ñuy nemmeeku bu baax ci diggante région wu Louga, waaye tamit région wu Saint-Louis, Matam jëm ba boori Tambacounda, waaye tamit yenn gox yi ca boori Kaolack jëm ba boori Ziguinchor. Lii mooy misaal rek tàngaay gi nga xam ne ñu ngi koy dund fan yi yëpp, te muy desandi nag ci fan yi di ñëw. Bu ñu xoolee asamaan si dana leer bu baax, dana am tuuti niir yu jàll, rawatina diggante àllarba jëm boori alxames. Bu ñu xoolee guddik tey gi mbokk yi, asamaan su leer la ñuy am ci gox yu bëri ci réew mi, dana am tuuti niir nag yu doxantu ci yenn gox réew mi. Danañ séntu taw yu néew comme ni mu koy waxee ci tàmbali bi, taw yu néew lay doon ak ay niir yu xaw a bëri ca boori Kédougou. Température yi dana dalee ci 20 degré ak 3 mbokk yi, température yi gën a néew ca boori Linguère, Matam ak boori Bakel. Température yi gën a kawe comme niñ ko misaalee ci daanaka nataal yi ñuy tàmbalee mooy boori sow, foofee température dana kawe ci guddi gi 20 degré ak 8 muy température bi gën a kawe, ñu ngi koy séntu ca Ndakaaru. 20 degré ak 4 jëm ba 20 degré ak 6 la ñuy xaarandi ci diggu réew mi diggante Sine, Saalum, Bawol, waaye tamit ca Kajoor muy Thiès jëm ba boori Petite Côte bi ca Mbour, 20 degré 4 ba 5 ci boori bëj Saalum réew mi, waaye tamit 20 degré 5 ca boori Ndar ak boori Podor. Mbokk yi, ëllëg ci diggu bëccëg gi dana tàng lool sax ca boori bëj gànnaar ak penk. Foofe ngelaw liy jóge boori Mauritanie ak Mali mooy waliyaan àgg ci boori bëj gànnaar ak yenn goxu diggu réew mi, ba tax na 40 degré jàpp 42 degré la ñuy séntu ci diggante Ndar, Podor, waaye tamit ca boori Matam jàpp boori Bakel, Tambacounda, 43 degré ca boori Linguère ak boori Kaffrine. Température dana xaw a dal tuuti, waaye teewul nag tàngaay moo fi fësandi ba léegi ca boori sow, rawatina Ndakaaru, 30 degré 3 ca Ndakaaru, 30 degré 8 ca boori Thiès, 30 degré 6 ca Mbour, 30 degré 4 ca boori Ziguinchor. Waaye nag foofee ca boori bëj Saalum, foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw yu néew lay doon, muy desitu nawet mbokk yi ci diggante Tambacounda, Kolda ak Kédougou ëllëg ci ngoon, ëllëg ci daanaka talaata gi ci ngoon jàpp guddi gi. Mbokk yi, bu ñu xoolee dana ami tuuti niir yoo xam ni nag dinañ ko seetlu ba léegi ëllëg ci ngoon diggante Fatick, Kaolack ak boori Kaffrine. Waaye ci tënk température yi dana kawe lool te dana weesu liñ daan faral di am ci gox yu bëri ci réew mi, waaye kawe gi dana jéggi dayoo ca boori bëj gànnaar ak penku réew mi, 40 degré jàpp 43 degré, muy tàngaay boo xam ne dana fi desandi bu baax. Loolee nag méngoo ak jeexintalu nawet ci gox yu bëri ci réew mi.
Taw yi nag des na tuuti, mbokk yi, ca boori bëj Saalum, rawatina diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Kédougou ak boori Tambacounda. Li ma doon xibaar yi, mbokk yi, ñu jox leen dégg daje ba ëllëg yeneen xibaar météo. Mën ngeen nag wéy di ñuy topp ci suñu xarala yi, rawatina ci Facebook, ci X, Instagram, YouTube, ci suñu chaîne WhatsApp, waaye tamit ci www.anacim.sn. Jërë ngeen jëf, mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.